Gars yi, nuyu naa leen, ziar. Dafa am ñaari information yu ndaw, mais benn bi dafa neex quoi. Benn bi, Bara Dolly laa doon seetaan. Nee na 6 mois xaw ma 7 mois avant élection yi, am na ay kilifa yu baax, ay kilifa yu baax, ay sëriñ yu baax yu ko waxoon ni ko kii gagné élection yi, sant bi wala tur bi day am F, F day am F. Moom nag mu yaakaaroon ni Pape Djibril Fall la wala Déthié Fall, waaye nee na gisul woon Diomaye Faye. Ne Pape Djibril Fall wala Déthié Fall. Ma ne ko waa moom lan moo tax kon moom jàppal Amadou Ba, wala dafa yaakaar ne Amadou Ba Famadou Ba la? Ma ni Bara Dolly, lan moo tax mu xam loolu ba pare dem ni day jàppale Amadou Ba, wala dafa yaakaar ne Amadou Ba bokk Famadou Ba la tudd? Ma ni kii kan la yëpp, wala dafa jàppee nit ñi dof, wala moom ci boppam moo normal loolu? En fait, vidéo bi dama ko seetaan, mais dama ree, dafa defar sama ay CD. Ah, nee na sëriñ yu mag nee nañ ko kii gañe réew mi, tur wi day am FF. Moom daal nee na Pape Djibril Fall la ko tegoon wala Déthié Fall, ba pare moom mu dem.